اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu déglu ak fépp fu ngeen fi mën di toll, noo ngi dellusiwaat ànd ak yéen ci sun jotaayu Ala Maidati Alquran, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala, guddi yi ñu toll, lépp loo xam ne def nañ ko fi ci lu am njariñ rek ci xeeti jaamu Yàlla, sunu Borom tabaraka wa taala nangu ko, te bu ko nangoo mu ful ko, te sax noonu la koy defee, ndax lépp lum nangu ci guddi yooyu dana ko ful, ndax guddee nga ca goo xam ne xayrun min alfi shahr, comme niñ ko waxe woon. Xam naa guddi yi da di wax léeg-léeg du mën a ñàkk, ndax it fàttali day jariñ, te it fàttali nit dara mu jëfe ko, tuyaaba juddoo ca loola, mën naa tax wax toog palaasub jëf. Loolu rek mooy tax nit di am lu muy wax ci jamono yii, di sànni ay kàddu di ko yóbbante mbokki jullitam, waaye su dul loola, fan yi ñu toll moom fani jëf rek la, fani julli, fani jàng alxuraan, fani ñaan, fani beru sax nag doomu aadama yi sori leen. Mbokki jullit yi, tey noo ngi dellusiwaat rek ci guddi yi, guddi yooyu nga xam ne ci lañ toll, li ko jullit bi war a góorgóorlu ba feesale ko ko ci xeeti jëf. Jëf yi nag dañuy bari lool, waaye dañuy gënante, dañuy gënante ci ak anam, waaye dañuy gënante it nag ci waxtu wi nga xam ne ci lañ toll. Da ci am yoo xam ne yii ñooy cosaan, yeneen yi dañoo ñëw wàllisi ci. Démb ci sunu jotaay waxoon nañ ne liy cosaan ci 10 guddi yu mujj yii dundal ko, yetti yëf la ba yent. Mooy julli, mooy jàng alquran al karim, mooy ñaan. Alquran nag buñ ko waxee, tudd Yàlla dikk na, waaye ñeenteelu lool yi ma lim mooy julli nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu ñooy cosaan ci dundal guddi, waaye nag teewut ya cay wàlli si nag mooy lépp loo xam ne nit ki def na ko ci lu baax rek dana mën a ñëw. Loolu moo tax ci biir cadre tudd Yàlla boobu yi ak ñaan, danañ indi tey ñaari texte yoo xam ne moom la ñuy yóbbuloo ba beneene. Bi ci jëkk mooy xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko génne. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma ngi fay wax ne: man qaala laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, fi yawmin 100 marra, kaanat lahu adla 10 riqaab, wa kutiba lahu 100 xasana, wa muxiyat anhu 100 sayyi'a, wa kaanat lahu xirzan min alshaytaan yawmahu dalika xatta yumsi. Wa lam ya'ti axadun bi afdala mimma jaa bihi illa rajulun camila akthara minhu. Wa lam ya'ti axadun bi afdala mimma jaa illa rajulun camila akthara minhu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ci boobu texte, nee na képp koo xam ne wax nga kàddu yii, képp koo xam ne wax nga kàddu yii 100 yoon ci bis, 100 yoon ci bis, dana tolloog nga goreel 10 jaam. Loola tuyaaba ji Yàlla rek xam nu mu toll. Danañ la bindal 100 xasana, muy ay tuyaaba.
100 yi, bu fekkee ne benn bu nekk 10 lay jur, loola 1000 lay doon. Su fekkee Laylatul Qadr la dajeel nag, xam ngeen na muy toll. Danañ ko faral 100 ñaawteef. Nee na te waat yooyu mu wax dana nekk ab ñag bu dox digganteem ak seytaane bis boobee ba kero ngoon di jot. Bu dee ngoon ga it noona ba kero asamaan di set. Te nee na kat ki wax baat yooyu 100 yoon, kenn waxut lu gën lim wax ca bis boobee, xanaa lu dul keneen koo xam ne daa indi lu ëpp 100. Baat yooye nag kon mooy lan? Moo di laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mbokkum jullit, baat yooyu day boo ko mokkalut, jaadu na jànge ko ni ñuy jànge Fatiha ndax mën koo wax. Laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Noonu ngay continuer di ko wax ba mu mat 100 yoon ci bis bi. Loolu nag bis bu mu mën a doon la ci at mi. Waaye lan moo tax nu di ci soññee nag ci fan yi ñu toll, rawatina ci guddi yi ñu toll nga xam ne Laylatul Qadr ngi ci biir, mooy ful googi ñu ko ful. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko, mooy fuluk at mi yépp. Lépp luñ fuloon ci at mi nag, bu dajeeg 10 fan yu mujj yi dañ koy fulaat, bu dajeeg Laylatul Qadr nag ci door ko fulaat nag geneen xeetu ful goo xam ne bu jéggi dayo la. Kon lépp loo xam ne su ca nit ko waxee 100, am na ci tuyaaba lu toll ne ku goreel 10 jaam, boole ko ñu faral ko 100 bàkkaar, bindal ko 100 tuyaaba, ba noppi loola dox digganteem ak seytaane ba seytaane du ko mën a yàqal ci bis boobee. Loolu de jaadu na ab jullit xam ko, jaadu na ab jullit taqoog moom, jaadu na fu mu toll fu nekk mu di ko def. Dëgg la, zikr goog yi muy tudd Yàlla goog yi, am na yeneen i riwaay yoo xam ne dafa wax ay ngëneelam ci ku ko wax 10 yoon. Bii 100 yoon la wax, waaye boo ko toppee ba ca mujj ga, nee na la kenn andiwul lu gën lim andi, lu dul ko andi lu ko ëpp. Kon li ngay xam mooy lim wut, maanaam wutaluñ ko ab lim boo xam ne dañ naan la boo xasee wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ñi naan la boo ko xasee wax ci bis nangami yoon loola doy na. Déedéet, lu mel noonu amut. Maanaam loo ca mën a wax lu mu bari bari bari, ginnaaw sell na, lu mu gën a bari rek day baax. Jarut sax na ngay sonn ci di ko wàññi di xam nu mu toll, ndax sa borom moom xam na ni mu toll. Moo tax jëlal sa temps rek, li la waxtu may ci nga mën ko caa wax, nga wax ko ca ba sa waxtu jeex, nga xam ne foofa nga mën a yem. Beneen dikkër bi ci des, wala ñaan gi, mooy ñaanu sayyidatuna Aïcha radiallahu taala anha, ummul muminin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aïcha daf koo laaj ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, su ma xamoon Laylatul Qadr lan laay wax? Mu ne ko: waxal waat yi: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ay waat la yoo xam ne yeyoo na jullit bi jàng ko ba mokkal ko, ndax kat loo xam ne yonent bi Yàlla bi nee na boo xamoon Laylatul Qadr mu wóor la ne tey jii la, kon waxal baat yi. Kon kooka da nga war a taxaw moom bis warta jaar ci 10 fan yu mujj yi te baat yooyu waxloo ko. Kon bis bu set war nga koo wax ci 10 fan yu mujj yi, ndax du ñàkk ne am na ca genn guddi goo xam ne mooy Laylatul Qadr, te la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon nga ko, def nga ko ci. Waxul nag alayhi salaatu wasalaam lan moo cay tegu ci tuyaaba, waaye rek boo xelalee, boo dawtalee sam xel, xalaat ne kee da koo laaj, ki ko laaj kan la? Soxnaam. Ki ko laaj kan la? Mooy ki ko gënal ci Doomi aadama yi. Lim ko laaj lan la mooy: bu ma wóoroon ne tey la Laylatul Qadr, lan nga may dénk ma wax ko? Mu ne ko bu boobaa waxal lii. Loolu rek doy na sëkk ci nga xam loolu fan la darajaam toll ci diine. Kon jullit bi jaadu na mu jéem a jàng loolu, jéem koo mokkal, fexe ba jamono yu nekk mu di ko wax ci guddi yi nga xam ne ci lañ toll. Am na nag ay riwaaya yoo xam ne daa am baat bu ca dolliku boo xam ne wérut, ndax nekkul ci xadiis yi. Mi ñuy wax ne: "Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni." Loolu faaw ñu bàyyi ko xel ne karimun jooji bokkul ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Donte la muy firi, ku doon jëlum xel kese kese rek da nga naan karimun kat moom melokaanu Yàlla la, ndax Yàlla ko tedd la. Waaye nag textub sharia buy jàngale, baat bu mu indi bu nekk am na lu mu ci jublu, bu mu indi bu nekkit am na lu mu ci jublu. Kon yow bul ci jiima dolli menn baat bu ci bokkul. Mi ngi mel ne Alquranul Karim rek nga bëgg caa dolli baat, ndax xel yi moom li ñuy wax ne baat bu baax la bari na. Su fekkoon ne xel la ñuy jëfandikoo, fu ñu tuddee Allahu ci Alquran dañ cee teg azza wa jal wala ñu ne subhanahu wala yu mel noonu. Waaye gisuñu fenn ci Alquran foo xam ne turu Yàlla dafa ñëw nekk Allahu, ñu teg ca subhanahu, wala ñu ne taala, wala ñu ne subhanahu wa taala. Kon loolu da lay woon ne xel du caagi ne moo jiitu foofu, waaye texte moo jiitu, xel topp ci. Moo tax foofu bul wax mukk ne karimun, waxal ne: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Dëgg la, kii ñaan moom dong fa'fu anni lay wax, waaye bu fekkee imaamay ñaan nag, mbooloo nekk ci gannaawam, fa'fu anna lay wax. Kon day mel ne jataay ba ma ngay jeex, ñu fas yéene tàggoo kon ba ëllëg, fas yéene continuer ci loo xam ne dana nuroog lii. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.